Kaddu gi Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Waa léegi xaar leen, xaar leen. Léegi président Ousmane Sonko mi ngi nii toog. Léegi su fekkee yéen waa Bawal kontaan ngeen ci honorable Cheikh député Cheikh Thioro Mbacké, waxal leen ma ko président Sonko. Su fekkee yéen waa Bawal kontaan ngeen ci jëmm ji, waxal leen ma ko président Sonko. Cheikh Thioro jërëjëf, Cheikh Thioro jërëjëf, Cheikh Thioro jërëjëf. Président, suñu kontaanul woon boo ñëwee dañ naan la kontaanuñu de. Ñun ay Bawol Bawol lañ, du ñu tricher. Kontaan nañ ci Cheikh.
Waa sama gars yi, lii caisse noire munu ko de. Président, lii caisse noire munu ko de, caisse noire. Jërëjëf Abdou Diakhaté. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, di tàmbalee ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bëgg naa ngeen ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, ndax yéen ñii fi nekk, ngeen yëg ko ak ngeen ñàkk koo yëg, am na ñu pare pour génn leen coono murit. Ndax di ngeen nangu loolu? Xam nga lu tax ñu bëgg leen cee génne? Seen intérêt personnel. Te ñu koy def 90% li sëñ Touba jàngale nekkuñ ci. Li sëñ Touba jàngale, xam nga mooy lan? Mooy ak njub ak jubal ak jubbanti. Ñàkk cee nekk moo tax ngeen déranger leen. Sama benn xarit dama ko dégg tey mu wax wax ju am solo, mu ne ñaari enveloppe ñoo am ci Sénégal, mais dafa am gaa yoo xamante ni dañuy jaawale enveloppe bi wote ak enveloppe kaki bi. Moo tax ñoom bu ñuy ñëw Touba, enveloppe bu son bi la ñuy indaale di seet sëriñ si, te xamuñ ne sëriñu Touba kenn mun leen a jënd. Ablaye Wade xam na ci dara, Macky Sall xam na ci dara, du kii fi nekk moo ci ñàkk xam dara, te incha Allah dina ci xam dara. Kon tey da ngeen doon SFU, mais xam ngeen ne Ousmane Sonko xajul fii, te wane ngeen ko. Kon président Ousmane Sonko, ñi ngi lay sant ci 48 heures yi nga xamante ni accordé nga ko Pastef Touba. 48 heures yi biñ koy tàmbali, dañ koo tàmbali ci njàngum alxuraan, comme ni ko Abdou Diakhaté Saliou waxee. Jàng nañ fi ay kaamil yu takku, te kaamil yi ñu ko jàng mooy mouvement doomu daara la patriote. Kon bëgg naa ñu tàcc mouvement doomu daara bu baax a baax a baax. Def nañ fi tamit journée consultation gratuite. Liñ fi consulté ci ay nit, yaakaar naa su ma juumul mën na junniy nit yoo xamante ni ku ci nekk consulté nañ la, may la ay garab nga dem ñibbi. Loolu lu baax la wala lu bon la? Yemuñ ci, mais def nañ don de sang, mooy may nañ ay poche de deret. Xam nga lan moo tax ñu def loolu? Mooy màggalu Tuuba fan yu néew dina ñëw. Maar day taali màggal buy ñëw day ànd ak yenn yi, te en général buñ demee jub hôpital yi dañ naan boo saa yi dafa manqué. Looloo tax Pastef niñ ko xamee ak ni ñu Ousmane Sonko yere, ñu gàttandoo bis bi journée don de sang, maye fi lu mat junniy poche ci ay deret. Loolu lu baax la wala lu bon la? Kon lii ñu def tey jii ci permanence bi, mën nañ koo defee buntu Madinatul Munawwara, mën nañ ko faa defee. Pastef li organisé fii tey mën na koo defee buntu Madinatul Munawwara, mais nag defe wuñ ko Touba, Mbàkke Bawal lañ ko defee ngir wormaal Serigne Touba. Touba benn baat moo fa am, mooy li Cheikh Mamadou Mountakha bëgg. Ousmane Sonko 2018 bi muy présenté livre La Solution, dafa wax wax ju am solo, te loolu yonent bi moo ko ñëkk a wax. Bi ko naafeq yi Màkka yi di fonto, dafa ne leen nag jot na ma wax leen sama bopp. Ñu déglu ko, mu ne leen da ngeen xam ne man sëtul Abdul Muttalib laa. Man mii nag jot na ma wax ñenn ñi kan maay kan. Jot na sëkk. Suñ ma génnee li ma am Touba, Touba dootul amati. Su ma jëlee man Cheikh Thioro li ma am Touba, Touba dootul amati. Avec modestie, avec modestie, avec modestie nag, avec modestie.
Bi Touba amul, bi Touba amul, nekk ab village, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dëkk Njaareem, samay maam ñoo daan jóge Touba di siyaare ji sëñ Touba Njaareem, di ñibbisi waat Touba. Ba 1927, ba 1927 ñu jëlee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Njaareem, denc ko Touba. Ki njëkk a nekk chef de village Touba, sëñ Abdou Bousso sama maam la, moo ko sëñ Fallou ñu bokk ndey ak baay. Kon su ma nekkee Touba, Touba li fi nekk jeex. Mais nag ñi ko xamul mooy doxandeem yi nga xam ne tey ñoo ñu bëgg a jabali si génn Touba. Te ni ma ko mën a waxee, noonu laa ko mën a waxee ci responsable Pastef Touba yépp. Ku ci nekk ci ñoom, li ma doon Touba, loolu nga doon Touba. Mais li benn waay doon wax ne ci yoon wi laa, ci Sonko laa. Ñun ci yoon wi lañ, ci Sonko lañ. Ci yoon wi lañ, ci Sonko lañ. Tey, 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 tey suñ journée bii, suñ journée bii, suñ journée bii, li tax ñu invité ci ancien ministre yi, dañ leen a fas yéene rendre hommage ci semaine de la libération bi. Bi may seeti détenu politique yi, dama daan wax ñaari baat yu am solo président Ousmane Sonko. Dama daan wax naan yéen détenu politique yi, bisa ngi ñëw, ku nekkul détenu politique dana leen ñee. Loolu am na wala amul? Wallahi, ministre de la République yiy toog fii démissionné, bisa ngi ñëw, ku démissionné wul comme ñoom di leen ñee. Bisa ngi ñëw, ku démissionné wul comme ñoom di leen ñee, te yàggatul. Serigne Cheikh Gaïndé Fatma dana wax ñaari baat, buñ ne ko diw daa jaay ngorom, mu ne da ko amul woon. Loolu xam nga kañ laa ko gëm? Xam nga kañ laa ko gëm? Xam nga kañ laa ko gëm? Ci El Malick Ndiaye laa ko gëmee. El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye. Da jooy de, doy de. El Malick, jërëjëf. Ci El Malick Ndiaye laa ko gëmee. Xam nga lu tax? Xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax ma gëmee ko ci El Malick Ndiaye? El Malick Ndiaye mi ngi dund loo xamante nii moo dàq président de la République ci moom. Lii mu man tey, président de la République bii ñu fal ñemewu ko ci Sénégal. Président de la République ñëw wutal doxantu kii ni ko El Malick Ndiaye defe ci Sénégal, jamais de la vie. Baatam fu ñu ko tuddati ci àdduna dinañ ko toftal trahison, ndax moo ko def ñu wax ko, moo wor ñu ne ko da ngaa wor. El Malick Ndiaye moo gore ñu ne ko da ngaa gore. Kon Pastef, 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 Pastef. Damay lancer dernier message, ndax damay bañ la daloon Seydina Aboubacar dal ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu feebaree ba mujjee nekk ci feebaram bu mujj, dafa wax sunu yaay Aysa ne ko nañu wax Aboubacar mu jiite. Yaa Aysa ne ko Aboubacar mënut a jiite ndax nangam ak nangam. Yaa Aysa nee na li ma doon gàntal Aboubacar mooy mu soof nit ñi ndax mënut a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man li may bañ mooy yàgg fii soof leen ndax mënumaa wuutu Ousmane Sonko te moo leen fi indi. Kon damay lancer dernier message. Ñun waa Pastef le patriote, borom caq du xeex ak borom baatu neen. Dafa am mouvement bu tuddoon kàcc kàcc, tudde woon seen bopp, tudde woon seen bopp. Daa am message bu may lancer. Lu naqari Macky Sall neex nañu. Yéen Pastef, na ngeen xam ne ki fi nekk tey, lu naqari Pastef neex na ko. Kon waroo leen koo yombala loolu. Da ngeen a war a focus ci l'essentiel bi. Xam nga lan moo koy déranger? Mooy lii li président Ousmane Sonko waxoon: bu leen ko tudde wenn tur, mais continuer leen di massifier sur le terrain, continuer leen di jënd carte de membre, continuer leen di maye deret, continuer leen di installation cellule yi. Loolu mooy Pastef le patriote. Bu leen tudde kenn wenn tur, combat bi jeex na. Mais li combat bi jeex jeex jeex, jeexul ci ku ñu provoqué. Képp ku ñu provoqué, da nga xam ne la fi nekkoon moo fi nekkaat. Ñun Pastef, ñun Pastef, kenn duñu mbéjee loxo lexu càmmooñ ñu jox la lexu ndeyjoor. Ku ñu mbéjee càmmooñ, dañ lay mbéj ci ndeyjoor. Loolu mooy Pastef. Ma daanee rek, ma daanee la samay kàddu Ma daaneel samay kàddu, ma daaneel samay kàddu, ma daaneel samay kàddu ci sant bu baax a baax a baax a baax waa Pastef Touba, président Ousmane Sonko. Pastef Touba, bëgg naa ngeen tàccu seen bopp. Pastef Touba, bëgg naa ngeen tàccu seen bopp. Président Ousmane Sonko, tribune bi li muy taaru taaru, gisoo ci benn Pastef Touba. Ñu ngi fii ci organisation bi ak désintéressement bu mat sëkk ak gëm projet bi, gëm don de sang pour la patrie. 2021 ba léegi, nguur gu fi jaar yaa ngi débauché ay responsable Pastef, mais loolu peine perdue la. Man Cheikh Thioro Mbacké, su ma ne woon bàyyi naa Ousmane Sonko, sama yaay du wotel ko ma àndal. Kon tey fii Pastef, muy chargé de communication bu fi jógee wala keneen ku fi jóge, yow rek yaa dem, mais li fi nekkoon tey moo fi nekk ba tey. Pastef Touba resté Pastef Touba, Pastef Touba resté fidèle Ousmane Sonko, tàmbalee ci Ousmane Sonko, yem ci Ousmane Sonko. Man Cheikh Thioro Mbacké, jeeg laa, benn yoon laay sëy, sëy naa Ousmane Sonko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh. Sànq bi may lim bureau exécutif.